Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci seen ànd ak RTS 1 fu ngeen munti nekk ci Sénégal wala ci bitim réew. Xibaaru olof yi nag, li koy jiital ni ADEPME ñoo taxawal benn ndaje boo xamante ne dafay waxtaan ci labellisation PME. Loolu nag tax nañu taxawal benn grille d'évaluation. Loolu dafay tax banque yi ak entreprise yi gën a mën a saafuwante wàllu financement, maanaam able koppar. Moo tax ADEPME gën a jóg ci ndaje boobu. Ñu déglu reportage Cheikh Traoré.
PME yu Sénégal mun nañoo am yaakaar. ADEPME takku na ngir jàppale leen ci wàllu financement. Li ñu tuddee programme de labellisation war a indi ay coppite yu am solo ci wàllu woowu.
Lii ñuy def nii, defe dañu yaakaar ne dina tax ba PME yi nga xam ne dañu soxla financement wu banque yi gën a soxla ADEPME, gën a ñëw ci ADEPME pour ñu leen di ñoom itam ñu leen di encadrer, ñu leen di jàngal, gën a jàngal nu ñuy gérer seen entreprise, gën leen cee jàppale, gën leen a tete, gën leen a, ni ñu koy waxee ci wolof, di gën leen a coacher, gën leen a tàggat, ndax ñu mën a gën a mun a maîtriser secteur d'activité bi nga xam ne ci boobu la ñu nekk, mais ñu gën a mun a doxal seeni entreprise.
Jéego yu am solo la ñu gis bi labellisation boobu dooree ak léegi. Bokk na ci grille d'évaluation bi tax banque yi am gis-gis bu leer ci entreprise yi.
Fexe ba ci biir ordinateur bi, ci informatique bi, fexe ba mu am loo xam ne lii boo ci tapé di nga xam ne PME bii nga xam ne moom nga soxla information ci moom ak ci secteur d'activité bi nga xam ne ci lay liggéeyee, di nga xam ne PME bii mën naa ko lebal xaalis wala déet. Di nga xam ndax PME bii suñu ko lebalee ndax dana mën a fay wala du mën a fay. Dinañu mën a xam ndax ki nga xam ne moo nekk ci bopp PME bi mooy ki nga xam ne moo ko yore, moo koy doxal, kooku nit ku ñu mën a wóolu la wala nit bu ñu mënul a wóolu la. Loolu dañ ko xalaat ndax am na dëkk yoo xam ne ñuy dëkk yi ñu wax ne dëkk développé la, yu pays développé, dañu am yu mel nii yoo xam ne yii boo yegsee ci seen kanam danañ la xool xool ne kii kat bu ñu ko lebalee xaalis wër nañ ne dinañu mën a fay.
Programme de labellisation bi dina jegele banque yi ak entreprise yi. Loolu dina gën a dëgëral taxawaayu PME yu Sénégal yi.
Banque mondiale dafa fas yéene yokk jokkalanteem ak li nga xamante ne ñooy centre de recherche bu réewu Afrique yi. Liggéeyu gëstukat yi moo leen tax a jóg ngir xeex ndóol. Benn vidéoconférence moo dajale woon lu ëpp 20 gëstukat ci Afrique. Ñu déglu Abdoulaye Roqewan.
Banque mondiale reconnaître na leen ba bëgg waxtaan ak ñoom pour que moom ni muy liggéey ci Afrique ñu déggoo ci, ba ñooñu xam-xam bi ñu yore ñu partagé ko ak banque pour mu mën a baax ci suñu réew yi. Loolu moo taxoon ñu am rencontre bi tey. Rencontre bi nag, président Banque mondiale daf ko def ak ay think tank Afrique. Dëkku Afrique bu nekk dañ ci tànn quelques institutions ñu mën a waxtaan ak moom pour ni ko lii mooy suñu gis-gis ci doxalin boobu. Ñu ngi koy rafetlu bu baax. Ci suñu gis-gis mooy dëgg la, bëri na fii li ñuy wax société civile, mais li ci ëpp ci société civile Afrique, affaire élection lay toppatoo, affaire droit de l'homme. Loolu am na maanaa lool, c'est important, ndaxte indi na ci Afrique ay progrès yu am maanaa. Wane dëkk leneen aussi daf ko yore, lépp lu jëm ci affaire koom-koom. Amul dëkk boo xamante ni mu ngi avance ci àddina te base bi nekkul koom-koom bi. Suñu gis-gis mooy lépp li jëm ci affaire centre de réflexion yooyu, li jëm ci affaire économie bi, li jëm ci affaire développement acteurs yi, dimension boobu dafa faible. Ñoo tax ñu rafetlu bu baax di Banque mondiale def pour élargir ko, pour que ñi nga xamante ne nekkuñu ci affaire yooyu te ñu am lu ñu mën apporter réew mi ci centre de réflexion yooyu, ñu apporter seen i idée ak seen contribution pour que Banque mondiale mën ko considérer. Et au-delà de Banque mondiale, nañu considérer que Afrique moo war a am leadership am. Képp kuy wax ak Afrique ci jàppale ko, da nga war a toog waxtaan ak africain yi. Élite africaine moo am rôle boobu. Donc tey jii Banque mondiale, suba Banque africaine la war a doon, gannaaw suba Fonds monétaire, gannaaw suba coopération française wala coopération canadienne.
Jënd ak jaay ci wàllu négociation, loolu dafa nekkoon benn gëstu bu amoon fii ci Institut africain de développement économique et de planification, IDEP. Réewu Afrique yu bëri ñoo bokkoon ci gëstu bi. El Hadj Abdourahmane Diouf moom bokkoon na ci ñi doon jàngale foofu. Ñu déglu ko.
Commencé rek mooy sant waa IDEP, mooy Institut Nations Unies bi nga xam ne ñoo ñu invité fii pour ñu ñëw organiser cours bi. Bi ñu woowee pour ñu organiser ko, dama leen wax ne yàgg nañu def formation yu mel nii. Chaque fois dañuy ñëw rek ne ah, tey kat OMC la ñuy def, wala ñuy ñëw ne accord de partenariat économique la ñuy def, di ko benn bennal. Wala leen nag léegi dañu toll foo xam ne li am solo mooy yooyu ñu daal benn bennal ñu boole ko, parce que boo jëlee kenn ku nekk da ngay liggéey ci dossier bi nga yor, mais boo leen boolee ñoom dañuy mel ni ñoo xam ne xamante wuñ wala mësuñu liggéey ensemble. Te négociation yi dafa toll foo xam ne suñu dossier yépp la ñu war a mën a boole pour am li ñuy wax vision d'ensemble. Parce que boo nekkee di liggéey ci agriculture, kii di liggéey ci propriété intellectuelle, kii di liggéey ci coton, kii di liggéey ci pêche, te doo leen wax, ça veut dire que mënoo am vision buy tax nga ne lii may wax kat pour Sénégal moo tax ma koy wax, wala lii may wax pour Afrique moo tax ma koy wax. Il faut ngeen dajaloo, booloo, ku nekk xam lu nekk ci boppu moroomam, ku nekk xam lu nekk ci dossier moroomam, pour ngeen mën a am position de négociation. Ñi def formation bi ñëpp ay africains lañ. Ça veut dire que ñi ñaa ngi def ay efforts, ñi ñaa ngi évoluer, affaire yaa ngi changé. Fi nga xam ne nag fa lay insister dëgg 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 mooy ku bu ñu ne yow expert nga, ku mel ni man may liggéey, dama war a xam ne li may liggéey dama ci war a jàppalante ak gouvernement bi. Gouvernement bi dafa war a comprendre ne buy wax position commerciale bu secteur privé bi dafa war a nekk ci gannaaw. Secteur privé bi dafa war a xam ne dafa war a liggéey ak ki nekk ci université. Ki nekk université dafa xam ne war a xam ne dafay liggéey ak syndicaliste bi. Ñëpp ñoo war a booloo ñu jàppalante pour que affaire yi dox.
Jàng alxuraan ba pare tariko si mbooloo, loolu ay tuutànk yu xarañ ñoo ko amee woon sa Thiès. Ndaje boobu nekk Serigne Khadim Lo moo ko taxawaloon ak directeur de cabinet bu maître Madické Niang, di jëwriñ bi ñu dénk wàllu bitim réew. Ñu déglu reportage bi.
الأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرءوف رحيم.
Tey dama fi ñëw ci ñaari tànk. Benn bi mooy sama kilifa muy ministre d'État Maître Madické Niang, mu ne ma nag ma demal ci bésu sëñ Xaadim. Ma xam ne bés bi ku ko Yàlla baaxee nga teew ko, war nga boo ko doon sant nga dolli ko. Maanaam dañu fi moderniser njàngum alxuraan, ndax alxuraan dañ yàgg di ko jàng, waaye ñi nga xam ne ñoo ko doon jàng ba mokkal ko du doon am fenn loo xam ne dinañ leen ko doon jox ci màndarga ba fu ñu dem bu ñu ko wonee nit ñi danañ xam ne ah, lii kat ñi jàngkat jàngoon nañu alxuraan. Ndax ci doole nag mu moderniser nañ ci bés bi la boo xam ne bii dañuy neexal ndongo yi, ndax ñi nga xam ne ñu jàng alxuraan ñu di leen jox ay prix yoo xam ne yii alxuraan la ak yi xiiwal. Loolu dana tax ñi nga xam ne ñeneen ñu ngi seen ginnaaw yi tamit gën a sawar ci la ñuy def, xam ne lii ñuy liggéey kan da nga xam ne am na njeexit la. Ndax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk affaires étrangères, lii dana tax ku ñuy jëlati di la présenté bitim réew ñu mën a am firnde ne ki ñuy présenté nii kat moom làq na li nga xam ne moom la waroon làq ci xam-xam balaa ñu koy génn bitim réew. Donc dootuñu am jafe-jafe ngir ñaan ñu bind leen ci université yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, ndax danañ am kayit bu wone ne ñii kat seen xam-xam fii la yegg.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله الغثاء نحوا. سأنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Kon sëriñ bi nee na Abdul Karim Diouf moo jël enveloppe bi, na ko ñëpp tàccuwaat.
Ñu des si diine sa Italie, sa dëkk biñ naan Treviso, amoon na fa bés bi ñuy jagleel Serigne Babacar Sy. Ay taalibi tijaan yu bari teewoon nañ foofu sa bés boobu ngir fàttaliku liggéeyu ak jaar-jaaru Serigne Babacar Sy. Reportage Ourey Thiam.
Treviso màggal na juróomeelu yoon a ngi nii bëccëg bi mu jagleeloon Serigne Babacar Sy. Ay junniy junniy ndaw nag ñoo jóge fépp ci Italie ngir ñëw wuyu si daayira Tijaan bi foofee ca Treviso ngir rek xoolaat jëfi Serigne Babacar Sy, nit ki nu mu meloon, ngir wax ko taalibe yi ñu mën cee roy. Bëccëg bi nag dajale woon na ay sëtu Maodo yu bari jóge fii ci Sénégal ñëw fekk ci taalibe yi ngir waxtaan ak ñoom ci jaar-jaaru góor gu tedd gi. Sëriñ Babacar Sy nag, taalibe Tijaan yi ci moom la ñu bëgg a roy, ndaxte kat dañu jàpp ne dundam, jëfam, lépp dafa dëppoo ak Alxuraan ak sunna, te it ndaw yi, rawatina ña ne ca bitim réew, dañ cee war a roy ngir mën a texe fii ci dunya ak fa ñu jëm. Ñépp ñi nga xam ne ñoo amee woon waxtaan wi nag dellu si waat nañ ci jaar-jaaru góor gi, waaye it wax ni nit ma nekk sa biir réew ak ca bitim réew da nga war di bàyyi xel saa su ne mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ba mën a ñoŋal sa diine. Kilifa yi nga xam ne ñoo fa teewaloon gouvernement bu Sénégal nag rafetlu nañ bu baax a baax lu ni mel. Ñiit ñi nga xam ne ñooy kilifa yi Italie yi nekk foofee ñëwoon wuy si daayira bi rafetlu nañ taxawaayu ndaw ñi foofee, ndaxte kat nee nañu ñi moom ñu neex a dalal lañu, ndax jikko yu rafet rek lañu làmbool saa su ne foofee. Loolee dalal nag xelu sëriñ si nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon, ndaxte njaboot gu jub day dalal xelu sëriñ. Anniversaire Sëriñ Babacar Sy bii nag tey bokk na ci programme yi nga xam ne doomu Sénégal ya nekk ca Italie gën nañ koo jox gëdd, ndaxte kat at bu jot dañ koy amal. Loolee di wane rek ni kilifa gi fupp waay nekk danga koy bàyyi xel saa su ne. Waa Sénégal it rafetlu bu baax a baax bëccëg bu ni mel, ndax day tax ñu booloowaat, àndaat di fàttaliku li nga xam ni moom mooy jaar-jaaru mag ñi.
Ñu jeexal, ñu dikk ak yéen si ñi nga xamante ne dañoo réer seen waa kër. Ki ko njëkkee moom Adama Ba la tudd, ñu ne moom xelam neexul, ñu ngi ko foree sa Pout si village Thiombor. Ismaïla Diouf moo ko for. Ñu ne ku ko gis nga yóbbu ko wala nga oote si 70 564 88 80. Ñaareel bi mi ngi tudd Khadim Sarr, mi ngi am 14 at, doomu Basirou Sarr ak Soxna Tall, mi ngi dëkk si Cambérène 2 villa 36. Ku ko gis na nga woote ci 77 209 02 73 wala 77 654 81 31. Ñetteel bi ñu ne mi ngi tudd Mamadou Diallo, mi ngi am 11 at, doomu Boubacar ak Awa Diallo la, mi ngi dëkk Hann Mariste ci cité RTS villa 31. Ku ko gis ne na nga oo yaayam ci 77 713 50 43 wala 77 720 88 15. Mbokk yi, ñu leen di gërëm ci seen ànd ak seen télévision nationale. Jërë ngeen jëf.